Asalaamaaleykum mbokku internet yu Senfootball TV, nuyu naa leen bu baax a baax, ziar leen. Tey nag dañuy dem fële ci Angleterre, championnat bu mag ba, Premier League. Entraîneur bu Liverpool Jurgen Klopp moo tagg tagg yu métti suñu gaynde bi Sadio Mané. Si conférence bi mu am la laata seen jogante contre Aston Villa, entraîneur allemand bi Jurgen Klopp moo ngi ñuy xamal ne dafa teel a gis potentiel bu Sadio Mané. Nee na itam yàgg na bëgg a gis Sadio mu atteindre 100% ay mën-mënam. Waral muy wax ne nga am vitesse boole ko ay qualité physique, yemoo foofu nga technique, am lucidité, loolu nekk na lu rare ci football mondial. Li nu mel nag, Klopp nee na yàgg na ko am bi mu nekkee Southampton ak Salzbourg. Nee na waroon na ko teel a gis. Nee na Sadio Mané nekk na joueur bu xamante ne am na talent, kenn du ko weerante du nekk. Waaye nee na nga nekk joueur bu xamante ne da nga am statut, mën nga football. Waaye nee na nga jéggi si nekk joueur bu xamante ne da nga talentueux, passé foofu nekk joueur bu classe mondiale, nekk na pas bu mag bu Sadio Mané def. Li nu mel yombul benn yoon, ndax chaque semaine même performance yi da nga ko war a def. Waral muy wax ne Sadio Mané dafa progresser bu baax a baax. Nee na xamul benn position la koy teg, waaye liy leer ci boppam mooy que Sadio Mané bokk na ci ailier yi gën a aay ci monde bi. Li nu mel nag nekk na lu xamante ne jàpp na ne ñëpp a d'accord. Waral moom dafa am mbégte yor Sadio Mané ci équipe bu Liverpool. Mu nekk ay kàddu yu xamante ne war na neex Sadio Mané. Jamono bi nag doomu Bambali bi mooy këram, vu que dafa am Covid 19, waaye moo ngi ci jàmm ak salaam. Ñu koy ñaanal mu wér ak jàmm. Mbokk yi, da leen continuer di partage vidéo yi Senfootball TV. Ñi xamante ne dañoo bees chaîne bi, abonné leen, cliquer leen ci cloche boobu ngeen di gis vidéo bu ñëw ngeen mën ko seetaan. Jërëjëf, ba beneen sur Senfootball TV.